يا الله يا ربي هب لي الصلاة.
Kon da ngaa bëgg a ànd ak moom ah di ma gee.
Ay, à cause dépense rek moo tax nga lii.
Waa. Waa.
Mais dépense bi bu fàtte ni sa loxo laa ko jëkk a teg ba loolu moom doo ko fàtte.
Dañ ko li ma la.
Chaque weer ma yëkkati xaalis teg ko sa loxo nee la dépense baa ngi nii.
Ne fi naan damaa woo day fen musa woor yow nga da ngaa kaa tey day am man maay kaa.
WhatsApp bi am na souvent ñoo xam ne dañoo tas seen sëy ba pare nekk si groupe bi leen influencé pour ngeen tas seen sëy.
Non, xeeñ na bu wax bu dugg ci lu yoonam nekk. Déjà moom lekkam bëri na, bëgg na duus.
Démb damaa tëdd ba guddi génn fi ma tëdd tooy xepp xepp ndox ma ñëw.
Ba mënoo maa jugé.
Li nga def lañu wax. Mënoo togg, mënoo yàq, defoo fi lu baax, waxoo fi lu baax. Yow yaa war a wax wala man.
يا الله يا ربي.
Mais soo ñëwee yow tamit yaa ngi doon koo ñëpp bu ñëwee nga koo moom mu koo.
Xam nga weer koor la sama 30 jours la moom na yaayee 2 jours yow nga envoyé lépp ndax ñu ma lekk lu baax.
Parce que sama sàcc gëm naa ne mu ngi si biir kër gi moom lay bokkal nekk à chaque fois.
Jël dépense bi di ko nattee moo tax ñu jël sama loxo bi teg ko ci. Du nee ngeen ba maa leen jaaxal may xale bi nga xam ne maa yóbbu sa doom fu sori nag.
Dew ma.
Eh boo la fekkaat si buntu kër gi.
Faama.
Faama nekk fi daaw.
Bett nga ma trop ñëw ba seen kër di yàq sa der.
Moo ko def.
Su ko gisuloo moo ko def, su ko gisul mu ko moo ko def, moo ko def.
Nga dem ba si moom wax ko ko mais pas nga koy jëw.
Commencé yow Koko yi commencé koko koko.
Li ngay wax. Kii xale bu am fit la nag, xale bu vulgaire la.
Taari wàcc yooyu. Weeru koor kii Ablaye man tax mu takk kii te kii ko mag fuuf. Doo war ba ngoon jot. Ngay naa def indi xeer.
Xam nga Kon tey di nga gis ko doon naay. Ablaye maa ngi koy xaar mu ñëw.
Tey est-ce que naa franc ci kër yi?
Yow eh looy tiit? Man mi sa ndey damaa ragal wala damaa tiit?
Eh daa bëgg nga wax ma dëgg bi.
Du man, ñaata yoon laa la koy wax, du man.
Yow la.
يا الله يا ربي.